Seen chaîne de référence Canal Actu moo doon ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon Ak Canal Actu.
Na ko ñëpp ñaan. Ginnaaw bi ñu ñaan Sëriñ Bassirou Ndiaye mi nga xam ne moo ñëwoon fii fàkk ko ci ndigal Sëriñ Saliou. Booba day wuute nag léegi, waaye mu am gëm-gëm ak pas-pas ak ndigal ak na maam àndoon Sëriñ Tuubaa nekk fi ba Yàlla fekk ko fi. Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, Yàlla na ko Yàlla dolli jéggal, Yàlla na ko Yàlla dolli gërëm ak mag ñi nga xam ne nekkoon nañ fi ànd ak moom di fi liggéeyal Yàlla. Lii rek am solo, nekk ci lu baax ba jóge fi, bay tool boo xam ne ku ñëw jaar ci man àgg ci Yàlla. Di mag ñi rek lañ fi nekkoon. Yàlla na ko suñu borom dolli leer ak mag ñi nga xam ne nekkoon nañ moom fii, jóge fi ànd ak moom ñëpp rek. Yàlla xam ne Yàlla leen jégal. Di ñaanal suñu jàmbaar ci suñu Cheikh Awa Balla Diop, Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak njëgal ak ngërëm, te suñu borom sàmm ko, sàmm njaboot gi mu fi bàyyi yëpp rek. Waaw, nekk Yàlla na Yàlla sàmm ko, ndax nekk ci lu ku nekk ci lu baax ba jóge fi, nga xam ne Yàlla mën a sàmm, nga xam ne Yàlla am kattan, nga xam ne Yàlla mën. Yàlla na Yàlla sàmm njabootam, sàmm daara ji. Da ngeen jàpp daara ji, da ngeen jàpp njaboot gi mu fi bàyyi yëpp, ndax kóllëre rek lay jariñ. Neen fokk njaboot gi nga xam ne bàyyi na ko fi. Dañ sëñ Cheikh day musta gannaaw leen. Di ñaan it mag ñi nga xam ne nekk nañ fii nag, nekk fekk ñoom ba léegi, ñoom sëñ Bassirou ba léegi doon na taalibe nekk fi bu baax. Di ñaan sëñ Cerno mi nga xam ne nag mooy jëruñam nekk fi, fonk barab bi, taxaw ci taxawaay bu rafet, nangu cee sonn lool. Yàlla ko suñu boobu mu jàppale, guddaloo fanam, sàmm ko ak ñim nekk ak ay kilifaam yëpp, ba lim yéene ci penc mi suñu doon defal ko ko. Jërëjëf sëñ Cerno. Ginnaaw bi nag ñu sant Yàlla bu baax ci bis bu màgg bii nga xam ne dañ cey jóge, dañoo jóge ci weeru màgg, weer wu tedd, nekk ci bis bu màgg, bis boo xam ne ca bu jënt aaya ga suñ borom naan wala tukbiru xiddata wala tukabbirullah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Saa su ngeen matalee lim bi nga xam ne moom leen Yàlla mat mat ma wax, lu mel ni weer wala 29, soobaa nag na ngeen sant Yàlla, na ngeen bàkk Yàlla. Yàllaa ko wax de, na ngeen ma bàkk Yàlla, man mi nga xam ne maa leen gindi. Sant ko, sabbal ko, xam ne Yàlla rek a Yàlla te kon Yàlla ko dul moom. Su ko defee nag ngeen sant ma, ngeen sant ma, sant ko, ndax ci weeru màgg lañ jóge, weeru bëri yërmande. Ku yeb ku ko fekkee dundal ko ba weer wu jeex, la nga war a def mooy sant Yàlla. Xam ne su suñ borom nanguloo rek li nga bëgg lépp da nga ko am, ndax bari na loo xam ne nit Yàlla am na ko ci weeru koor wi la ko amee, weeru koor la ko amee. La ci gën am solo nag jële ko ci mooy ak ragal Yàlla. Ajuma ji paasoon loolu leen ci doon waxtaan, li nga ci war a jële booy ak ragal Yàlla ngir mu nekk ab yóbbal ci yow. Ginnaaw bi nga amee ragal Yàlla ba noppi, da nga koy téyee, sàmm ko, andi ay jikko yu rafet. Mbokk yi, ab taalibe dafa war, jikkoom dafa war a rafet, ab jullit jikkoom dafa war a rafet, ngir yow su ko defee sa diggante sa borom dafay leer naññ. Bu ko defee da nga koy jaamu te doo ko bokkaale, fonk ay ndigalam, wat du ko ay tereem loo man. Su ko defee sa diggante ak borom yi jaam yi nga yéene leen jàmm, ndax Sëñ Tuubaa day boo demee ca Matlabul Fawzayni maa ngi koy ñaan jikko yi rek, maa ngi koy ñaan makarimal axlaax. Yàlla na ko suñu borom defal. Bis yu mel nii bu ñëwee da nga ci am loo ci jàng, am loo ci jële, am loo ci téye, mu nekk ab yóbbal, nga téye ko sa xel, téye ko sa xol, téye ko sa ruu, ngir mën laa jariñ. Nga yar ci sa njaboot, nga yar ci sa njaboot. Sëñ baa ngi ko ci ñaan jikko yi rafet. Li ci jiitu nag mooy ndaw ñi respecté mag ñi. Loolu mënut a ñàkk, dafa am solo lool. Te loolu nag ci yar bi ci kër gi lay tàmbalee. Nañ yar njaboot gi bu baax, ndax ku ko defee lii sëñ bi ñaan dañuy dal. Su ko defee yow sax njaboot gi ak fu mën a nekk yow day respecté képp koo xam ne bi gis na ko, bàyyi na ko xel. Waccal zaqirina yu waqirul kabir, waccal kabirina yuhnilu zaqir. Waxi li waxi sëñ Tuubaa. Ginnaaw bi mu waxee ñu am jikko yu rafet ba noppi nag, ñun ndaw ñi nag nañu góorgóorlu fonk seeni ay kilifa, jox leen cër bu wér, Am war ma seen diggante ak ñoom ci bépp anam ak foo nekk, ku la gis xam ne yow mii kat yaru nga, baax nga, gore nga, jullit nga, taalibe nga, yar na la ci diina, yar na la ci islaam. Loolu soo ko màggaalee rek, ëllëg foo jëm da nga koy yóbbaale. Su ko defee loolu bu nee ci yow, da nga siggil sa bopp, siggil say kilifa. Te nit ki loolu rek la war a xantuwoo, ne ci jub ak jaamu Yàlla ak sell ak jikkoy rafet rek, ba ëllëg foo nekk say kilifa seenu xel dal. Loolu boo ci nekkee rek, jiitu ci nag respecté képp koo xam ne bii mag mag na la, loolu bu boobaa yow la war la la war yaa ngi ci. Su ko defee mag ñi it dimbale tu tànk yi, dimbale mag ñi, am war ma ci xale yi, jox leen cër, jàpp leen, dimbaleen, teete leen. Mag dafay yërëm ndaw ba noppi. Yërëm nag, bu ne yërëm nag, du caaga njekk jox lekk wala jox naan rek, déedéet. Da nga koy yërëm ci jikko yu rafet, ñoddi ko ci baax, ñoddi ko ci ak ngore, ñoddi ko ci ak njub, ngir ëllëg si biir mu mën laa roy. Loolu ngay nekk rek ba nga xam ne ëllëg si biir rek mu ne ah man na bàyyi diw nee na ma nangam, bàyyi diw nangam, bàyyi diw nee ma nangam. Donte dafa def loo xam ne jaaduwul sax, woo ko ndànk ci roq, yedd ko, digal ko, tere ko. Loolu bu ko mag ñëpp defee ci koñ, mag ñi danañ baax. Waaye bu na xale yi léegi nangam nangam, déedéet. Yow li la war sa diggante sa borom def ko rek te Yàlla tax, mooy laabiral ak njub, laabiral ak mbaax, laabiral ak taalibe, laabiral lislaam. Waaye ñee ko samay nëwu ci, déedéet, bul wax loolu, ndax soo ko defee ëllëg sa njaboot génn, kooku de samay nëwu ci, du defaru. Yow jàppal ne njaboot sa njaboot la rek, loo ci def Yàlla lay fay. Su ko defee loolu bu amee nag, xol yi day daal di set wicc, dañuy bëggante. Waj'al quluubana alaa tawaddud, suñ baa ngi ko ñaan ci mën la ba sifa yi, xol yi nga nekk benn, bu ñu xuloo, bu ñu ŋaayoo, bu ñu warante. Àdduna jërul xuloo, ndax benn day jeex wala nga dem bàyyi ko fi rek. Yow neewal ci lu baax rek, xëccoo dara jëru ko, dara jëru xuloo. Bu ñu werante, bu ñu dàggsante, bu ñu xuloonte, bu ñu fañante, bu ñu bañantal, nañ dimbalante ngir Yàlla rek. Wa taxaawanu alal birri wa taqwa, ndax Yàlla nu ko wax. Sëñ Tuubaa ñëw dëggalaat ñaanal lii ci Matlabu Sifaa yi. Bu ko defee nag, bu boobaa dañuy nekk jullit yu gëm Yàlla. Ataana siril muslimina xaasiin, ñu nekk jullit yoo xam ne dañuy gëm Yàlla. Jullit mooy muslim, mooy ki jël boppam jox ko Yàlla, wala nga jël boppam jox ko moom Seydina, wala nga jël boppam jox ko Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa boo ko joxee sa bopp muy dëgg, da lay womat jëmale ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa ku ko ma jox sa bopp rek, defar na la ba nga gën say bokk, tërbiya na la, génn ci yow jikkoy ñaaw, tarqiya na la, yéegale ci sa borom, ba ku la gis xam ne yow mii defar nañ la. Kon kooku boo ko jox sa bopp sànku la. Tereen képp koo xam ne it ne nga ci barab, ne nga ci foo nekk te nee fa loola, xamal ne it kooku dana tagg ci loxol Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jógu fi, mi ngi fi te demul fenn. Kon nañ góorgóorlu ci ak baax, góorgóorlu ci lislaam, góorgóorlu ci njub, góorgóorlu ci ak ragal Yàlla, góorgóorlu ci maandu, góorgóorlu ci sell, ngir ëllëg si biir dëkk bii fu waay mën a nekk rek, yow na xam ne yow yaa ngi ci biir kër sëñ bi, nekkal ci li Yàlla bëgg rek. Su ko defee su boobaa nag da ngay nekk mu'minin muxlisin saalihin, da ngay nekk gëm bëgg, da ngay nekk ku gëm Yàlla, doon ku sell, doon ku baax. Sëñ Tuubaa ku mën a ñaan la, Yàlla na ko suñu borom fayal, Yàlla na ko suñu borom fayal. Nga xam ne xasida boo ko doon jàng sax day mujj loo nekk sa xel, nekk sa xol, nekk sa ruu. Waaw, ndax du ci Alxuraan ji ngay jàng ak xasida yi ngay ñaan, li ngay jàng, xamal ne suñu borom, maanaam Yàlla mi ngi lay dégg, mi ngi lay gis. Ak ñaan la rek. Ñaan googu nga ñaan nag, soo ci bokkee góorgóorlu la ci lu baax, loolu Yàlla da la koy defal. Def ko ci sa xel, def ko sa xol, def ko sa ruu, ngir bu mën laa jëriñ. Xamal ne jëmm ji moom amul solo, waaye li am solo mooy xel me, xol beeg ruu gi. Ndax jëmm bu ruu ga dajee ci moom rek, dara desutu ci. Kon ruu gi ci moom nga war a fonk, mooy jaamu Yàlla gi ak koor gi nga doon yëpp ci sa ruu la jëm, waaye jëmut ci sa bakkan. Bakkan moom li mu bëgg boo ko defalee léegi rek, lekk, naan, nelaw, sonn, xaral rek. Moom soxlul Yàlla, masdaram lépp lëndëm la. Ruu nag mooy ki nga xam ne moom Yàlla da ko bind.
Alastu bi rabbikum xaaloo balle. Ba leen suñ borom bindee ci aras, ñoom ñëpp da leen ndax du ma seen borom, ñëpp ne yaay suñ borom de, nangu woon. Nangu googee ñu nangu woon nag moo tax suñ borom yónniwaat ni andiwaat ni fii dina nattu ba xam loola dana dëgg dëggal ci ñun wala dëggal ci ñun. Moo tax nit Yàlla bu ñëw nag, moo tax Yàlla ci boppam bëgguñu saa su demee ba jamono raaf rek mu yónni ndawal Yàlla. Mo solo ni ñëw, anbiya yi ñëw, ñëpp ñëw. Li nga Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee lim fi mu fekk jamono ak ni mu lëndëm ak ni mu xate ak ni mu leerale jamono ba léegi. Kon kii dañ ko war a sant, dañ ko war a gëm. Te kat dëkk bi ku taxut yaa ñëw taxul sa bopp, boowut kenn. Nga ñëw ne man de sa dëkk bi dama ñëw sanc fi ngir Yàlla, mu nekk fi li man de dëkk bi li neex Yàlla rek laa fi bëgg, li naqar Yàlla it bu ma fi kenn defal. Soo góorgóorloo ba def li naqar Yàlla, rëccul te tuub, xam ne jaam ab jaam moom, ab jaam moom mu matut, waaye góorgóorlu rek nekk ci lu baax rek. Su ko defee góorgóorlu bu baax, ginnaaw boo amee gëm Yàlla nag ci boppam, am ak sell, am ak sell, muxlisin, doon ku baax. Saali da ngay doon ku baax, dañ lay boole ca ñu baax na. Soo dee ku baax nag, mucc àdduna, mucc àllaaxira. Tëb julit su muccee rek lim bëgg lépp am na ko. Bi muy wax ci biir sax di dëggal wax Seydina Muhammad sallam, képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm àllaaxira, na ngay wax aw yiw mbaa nga noppi. Mbokk yi, làmmiñ lu yàq boo ko yàq. Nañ bàyyi xel làmmiñ baax a baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu duggee àjjana, ñëpp ne ci xewal, mu ne ku lu leen andi fii? Mu ne suñu làmmiñ wi. Mooy ñan? Ñi ne ñi doon def lu baax, di tudd Yàlla, di jàngal Alxuraan, di defar bokk, ñooña la. Mu dem sawara, ñu ne fa ñu leen andi fii? Mu ne suñu làmmiñ. Ñi doon jëw, di rambaaj, di yàq bokk, simise, ñooña la. Kon làmmiñ nit ki war na koo fonk bu baax a baax. Di suñ borom sax dafa bañ ba dala koo jox, dala ko jox, téye la ko ci biir, nga xam ne joo la jox aw tuñ sécurité ko, jox la ay bañ sécurité ko, nga xam ne yow làmmiñ buy génn ci yow ci sa coobare lay dof. Di nga la mboolem tërit boo dee xoolee sax làmmiñ moo jëpp sécurité. Gis nga ko dafa jël ay bëñ ràbb ko tëj ko, jëlaat tuñ tëj ko. Yàlla ku yéeme la, daal la koy dencal nag, nga xam ne yow sa bànneex ngay wax rek, waaye yow lu la neex sax doo ko wax. Kon suñ borom kenn mënu koo yey, kenn mënu koo yey. Kon nanu góorgóorlu baax ci góorgóorlu ci wax aw yiw te di ko def. Su ko defee, ndax kat li baax leen la, ku gëm Yàlla gëm yomal xiyam ci ndal ba si nga gëm Yàlla da ngay gëm yomal xiyam, bàyyi ko, bàyyi xel bis penc bu baax a baax, xam ne fii da nga fay jóge rek, te boo fa jógee li nga jëfoon rek moom la. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu Yàlla, ci sàbbal Yàlla, ci sant Yàlla, ci bëggante suñu biir, ci rafetal suñu jikko, ci lépp. Ñoo ngi baalu xaq ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di ñaan suñu borom boo ñu jéggal. Bis bi nag ku ko man da ngay wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Du bisub noos rek fàtte Yàlla, déedéet, bisub sant Yàlla la. Di góorgóorlu rek, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla. Xoolal nga woor weer, nga dem seet sam xar ñëw rendi, Yàlla la ko tere la. Yaa may jàmbur lépp da doon dund, suñu borom nag jëlal jëfandikoo ko, maa la ko jox, sant ma ci. Te loolu boo ko jëfandikoo Yàlla dala ci yokk. Doomu aadama mënut a fay Yàlla. Kon nañu yendoo sant Yàlla bu baax, ñu yendoo sant Yàlla ba timis jot. Nañuy fàttaliku ñi nga xam ne dañoo nekkoon suñu kilifa, daanu taxawu, ndax leer gi dañ koy gis di bëgg ku leen ci boole. Lu tax ñu leen ci boole nag mooy dañ leen di ñaanal rek. Soo jëlee timis ba noppi, loo mën ci fàttali kitaab, loo mën ci ayatul kursi, loo mën ci lixlaas ci salaatu ala nabi, na nga ko teewlu, ñaanal ko sa waajur yi nga xam ne dañu fay nekkoon, daan la taxawu, daan la dimbale ci bis bii. Ndax kat bari na ñoo xam ne bis bi du ñëwee añ bar lañ ci am, ngir lan? Ngir bëgg seen njaboot rek am teraanga. Nangoo sonn lool guddeeg bëccëg, woor ni mettee, ngay yendoo nga liggéey liggéey ba ngoon, lan? Ngir sa njaboot rek. Loolu nag xëy na mën nga ko bañ a xam, waaye boo demee ba doon xam ni nga sonn rek, nu ko raw noonu la sa waajur daan sonn ci yow. Su ko defee nag, ngir nga bool leen ci rek, mooy nga fexe ba ñaanal leen Yàlla, yërmande Yàlla, njëgal Yàlla, ngërëmal Yàlla. Jërë ngeen jëf, sant nañ, gërëm nañ, Yàlla na Yàlla gërëm ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla na Yàlla teral ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.